Waaw, mais dañu ñëw rek, dañu woo, comme que dañu woo koy jox ñu plainte, dañuy ñëw wuy si rek. Ñëwoon nañ, dañu defaat retour, ñëwaat rek, waaw.
Fay nu mu demee?
Non, loolu après laa lay wax ni mu demee. Nañ bàyyi ba après rek, ñu xam ne génn nañ ci jàmm, après ñu waxtaane ko. Du dëgg? Yow Fatou Mbaye sama jigéen nga ñëw far.
Thiat, ginnaaw bi nga génnee ci bërëb bi, ñu gis la nga taxaw nii, lan nga wax?
Waaw, lii, waaw, maa ngi kontaan sama gars yi ak sama staff beeg ñëpp rek, ak samay jigéen, xale dooleel Thiat ak ñëpp. Maa ngi bég ci ñoom, taxaw yi rafet na trop, ak sama musiciens yi. Musiciens yi ma seen fay, staff bi ma seen fay, xale dooleel Thiat ma seen fay. Fatou Mbaye, maa ngi lay béggee, maa ngi lay ziar bu wér. Bi ma génnee lii ak showbiz ñoo ànd. Waaw, lii nag moog showbiz rek ñoo ànd. Dañ koy sant suñu borom rek, xam nga, ndax lépp daal loo gis ne rek ay waxtaan la rek, xam nga, ay waxtaan la rek, kenn ku si nekk joxe sa xalaat, loolu la. Waaw, mu jeex, ku ne dem, noonu la demee.
Thiat, fay nan nga ko dundee?
Fee nan laa ko dundee comme?
Affaire bi nan nga ko dundee, jekk ba mu yàgg ñu indi la plainte?
Waaw, loolu mbégte la rek. Dañuy xam ne rek nit ñi kon ñu ngi lay bàyyi xel, ndax plainte moom jombul kenn, waaye na fekk nga nekk ci dëgg rek. Ndax liñ ma koy indile mooy liggéey wàllu contrat la. Contrat bi man dama bëgg mu arrêté, te dem nañ ci yoon, yóbbu na ma ci yoon, waxtaanee nañ ko. Xam nga, bu bàyyiwul man bàyyi na. Te nag li ci des moom, bu moom comme que nee na bàyyiwul.
Nee na moom bàyyiwul.
Nee na moom bëggul, moom bàyyiwul, dañ koy teg ci yoon. Ay xaw ma huissier, xaw ma easy ci yooyu, waaw.
Huissier.
Waaw, huissier ci yooyu la ñuy dem rek, lijjanti ko mu jeex. Ah, noonu lay demee rek.
Thiat, nga nekk ci contrat signé 4 ans, nga jekk benn ak xëy benn jour rek ñi da nga bëgg a bàyyi, est-ce que loolu yoon?
Waaw, mais li nekk ci contrat bi, li nekk ci contrat bi moom jëfewu ko, ndax loolu wees na. Ndax Lim ci defoon ak li war a génn tey, Yàlla def na ne loolu génnewu ko, ndax contrat bi ñu ci def mooy si ne 4 ans, at jàll ak ay weer.
Lan muy lan?
Wax dëgg Yàlla, man nekk ne man maa ngi samay dëgg, maa ngi sama yoon, defu lu ma loolu la, noonu la demee rek, ndax li mu waroon def dafa ko deful rek, noonu la affaire bi demee.
En tant que artiste bu toll ni Thiat Seck, ñëpp xam la ci Sénégal, ngay signé contrat bu toll ni 4 ans, est-ce que loolu yoon la ci?
Waaye juumte, erreur mooy ñëw rek, juumte la rek, ndax nem ñëwee woon la rek tamit mu doon nit ku baax, ñu doon mu fekk ñun wëruñu ko, moom moo ñu doon wër ba gis ñu. Ñun ñu ñëw, gars yi ma àndal sama staff, ñu dem wax ak moom, ñu dem mu jox ñu contrat, ñu xool moom doy, ñu signé rek 4 ans tey. Mais li war moom na ko def rek. Bu defoon li ko war, loolu du dara, da at yàggul, dara yàggul. Mais nag daa deful li ko war rek, loolu la rek moo waral. Mais bu defoon li ko war kon kenn waxatu ko. Waaw, noonu la demee rek.
Thiat, kon fan nga jëm?
Fan laa jëm? Man damaa toog sama kër, ànd ak sama staff di way, te nekku moon ci label, nekku moon ci label, di génne ay way, di créer, di génne ba génne loo xam ne lu ma yóbbu France, yóbbu ma Allemagne, te boobu nekkuma ci label. Kon nag yàkkamti daal moo bon daal, waaye daal Yàlla baax na daal. Xam nga, toog fi ma toogoon, maa fa woon toog di liggéey ak samay staff ak samay fans, ba dem tukki, dem France, dem Allemagne, dem Italie, dem ay Brescia, dem fu ne, te nekku moon ci label. Xam nga, kon nag man ma moom sama bopp laa bëgg ak sama staff, ànd ak ñoom liggéey sama liggéey. Moom Yàlla defal ko jàmm, mu àggale ci barke Sëñ Tuubaa moog labelam. Man ma ànd ak sama label, liggéey ak ñoom ak sama staff, ndax am naa label, ndax sama staff ñooy sama label ak samay fans. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek quoi.
Thiat, nga nekk ci ay difficulté, say mbokk, say xarit, say fans, suba ba tey ñu ngi fi nekk ndoog yow, loolu nan nga ko dundee?
Loolu mooy ñooñu, man uma seen fay. Foo nekk ñu fekk la fa di la dooleel. Démb ñoom ñii kenn nelawu ci, ñu ngi woon soirée tous les lundis tropique, ñu jógee fa ñëw fii. Xam nga, man fans yi soppee uma seen fay, man ak ñoom ba États-Unis, barke Yàlla ji fàllu. Buñ demee yow yaay yor lii, yaa koy yoraat foofu bu neexee Yàlla.
Lan ngay wax sa mbokku artistes yi tey, lii la dal nii tey mën na dal ku ne, lan nga leen di wax, ban leçon nga leen?
Yàlla bu mu leen dal, te li ñu dal, li ma dal du dara, lii dalaatee gën a metti, ndax fii jombul kenn. Ñoo waxtaan la rek. Artistes yi daal, Yàlla bu mu leen dal, Yàlla bu leen dara dal, nañuy am jàmm, seeni baat di wér ci barke Serigne Touba, ñëpp yi am jàmm rek ci barke Serigne Touba.
Ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu.
Waaw, di kontaan ci yow Fatou Mbaye, yow ku baax nga, yow jàmm ci yow rek, xale teint noir bi, jàmm ci yow rek.
Daa mel ni yow fan sa Thiat nga.
Waaw, pur 100%.
Tey ñu fekk la tey ci buntu brigade de recherche diggante Thiat ak Jëri Ngoné.
Waaw, Jëri Ngoné, comme ni nga ko waxee, moo porté plainte artiste bu mag bi di Thiat Seck. Waaw, te ñun moom Thiat Seck lu dal ci kawam day dal suñu kaw, parce que ñun ak moom nekkatul wéy, c'est la famille. Moo waral suñu teewaay fii quoi.
Tey nan nga jàngatee yëf yi tey?
Waaw, mais ça m'a fait trop mal même, parce que Du man rek, Sénégal njaay bi yëpp xaaruñu woon lii si Thiat Seck. Seede Yàlla, maa ngi jégalu, ah, xaaruñu ko woon si Thiat quoi. Thiat, ku ko xam-xam ne dafa laa biir baax, yaru, bëgg nit, bëgg doomu aadama. Tey képp ku ko dégg am nga lu la bett quoi, am ci surtout tamit am lu la metti, parce que lu mérité wul lii quoi, mérité wu ko.
Wala dafa mel na nga ànd ak tey, normalement tey waroo woon ànd ak joie, mais dafa mel da nga ànd ak joie ndax sa xarit moo nekk ci biir, muy kan? Thiat Seck am problème ki nga xamante ne mooy Jéeri Ngoone.
Waa dëgg, d'abord sant Yàlla rek, parce que kuy liggéey ci showbiz, détails yi mel ni faw mu am. Mais li may njëkk wax mooy lii mënoon na ñàkk, parce que tey Mame Cheikh mën naa ne kilifa la, Thiat tamit kilifa la, waaye ñu topp ci ginnaaw Thiat tamit ay kilifa lañu. Mais lu tax mënuñoo toog waxtaan? Man daal wax dëgg Yàlla, Mame Cheikh laa ko teg, te moom laa jël toog bi teg ko.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que moom xam na ma xam. Parce que daa ba ma doon ñëw demuloon nii, dafa naay soon trop, mu rafetoon trop. Mais xam nga ne yow en dehors de Thiat am ngay ñu nekk ci ginnaaw Thiat, mooy staff beeg mooy manager bi yëpp, am nañ ay lieux yoo xam ne lii mënoon na ñàkk. Waaw, parce que xam nañu lu tax ma wax loolu, moom xam na ma xam. Buñ toogoon waxtaan, trouver entente, lii mënoon fee am. Waaye fii koo fi woo mu wuyu la, mais après luy xew Yàllaa xam.
Xam nga lii du yoon tamit. Yëf yaa nga nee ñu ne ñu fii yëpp du ngeen fi taxaw, fii ngeen di taxaw. Xam nga lii du jàmm tamit. Na lañ waxoon dëgg, fii ngi fees dell, kenn xaju fi. Waa kon baax na, sëñ Fallou.
Est-ce que artiste bu toll ni Thiat Seck tey war na signé 4 ans mu nekk benn place di liggéeyal benn nit? Est-ce que loolu yoon la?
Du benn yoon, ndax Thiat Seck ñëpp ko soxla. Thiat Seck ñu ku ñëpp soxla la. Kon lii mu def nii du benn yoon, te tamit warul toog benn place di liggéeyal benn nit rek, ndax Thiat Seck.
Moom contrat la, moom moo ko signé. Est-ce que moom waroon na signé loolu?
Waruloo, dafa juum, dafa juum. Bu ëllëgee dootu ko def, te buy signé dina xool li muy signé. Te Thiat Seck nekkalu fi pour kenn rek, pour àdduna gépp la. Waaye xoola Wally Seck, mariage bi sa biige, xale boobu baax boobu yaru, mu ngi nii bëgg Thiat Seck, lu ne mu di ko ko defal nag. Barke Seydina Mouhamed, album dana ko boo ko jëndee maa koy fay. Xam nga kooku du ko yëpp police. Dëgg neexul, doolee Thiat Seck ngi nii toog, ragaluñu dara, tiituñu leen. Sëñ Fallou rek mooy njëkk.
Daa mel ni tey da nga mer.
Damaa mer, sama xol dafa tàng, sama dënn tàng, ndax dañoo laal sama xol. Buñ ko laalee il faut ma yëngu, voilà.
Tey bis bi boo gisee ñëw fii, Thiat Seck moo ñu fi indi, muy suñu papa, di suñu xarit, di suñu waykat. Ñu di ko dooleel nag fuñ toll. Boo gisee lii rek, xel war naa xam ni Thiat moom am na ñu nekk ci ginnaawam. Tey nag moom bañu ci dara, ñoo ngi nii, dañoo takku ba dëgër. Bu jaree ñu tas suñuy sër, dañuy tas suñuy sër. Dëgg neexul, barke Serigne Sa.
Affaire bi nga ko yëgee en tant que fan sa Thiat, doomu Thiat, nan la dikkee?
Metti ñu, metti nañu, metti ñu, ndax ñun xam nañ suñu artiste. Boobaak léegi nag tëdduñu, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, ñu ngi ci ginnaawam di ko dooleel. Te bu jëree ñëwaat rek ñu ñëwaat, ñoo ngi ci ginnaawam. Barke Serigne Touba, te ndam rek la ñuy am nag.
4 ans bi du yoon mu signé 4 ans.
Du yoon, waaye nag tamit yaa ma gën a xam. Xëy na rek lu fi waroon a jaar la. Lu fi waroon a jaar la rek. Lu fi waroon a jaar la. Yàlla, xam nga Yàlla bu naree defar. Yàlla bu naree defar day mel ni lu yàq. Te xam naa ne ñun fii la suñu defar tànne nekk. Waaw, fii la suñu defar tànne nekk. Dañuy jël lépp rek tegaat ko ci loxo Yàlla suñu boroom. Yàlla day àtte lépp.
Man nag ku gis sama ñëw bi tey nga xam ne man ñëw ma ñëwu bànneex, ndax ku ne jéem a ndaw ku ne danga naan Thiat Seck. Thiat Seck di sama papa, di sama xarit, di sama lépp. Man ku ne xam ne man affaire yoon sax duma ci dem, mais nag ku laal Thiat Seck moom da ngay laal jéem a ndaw. Te nag ku laal Thiat Seck laal nga maam Waalo, laal nga may, laal nga ku ne. Barke Serigne Saliou Mbacké, Fatou Mbaye, Thiat Seck day am ndam, ndax nag xale bu ndayam gërëm boo xooy yéen doy fane bu na yaa cay jiitu, ndax Thiat Seck nag ndayam da koo gërëm. E mère Astou Thiam da koo ñaanal, ah, ndax ku am ñaanu waajur ku ne doo sonno. Kon lii nii day jeex. Ñun nag xool ñu arrangement affaire bi na fi am, doyal nañ. Ñun ñoo doyal. Arrête, waaw.
Affaire bi.
Arrête. Merci. Voilà.
Man daal li ma gis tey mosuma koo gis. Yaakaar naa ni fii Sénégal la fi nekk, fan su Thiat yi ñëpp génn tey.
Barke Sëriñ Saliou, boo ñu gisee nu ñu def ñi nga xam ne ñun dañoo am lu ñu naqari démb ba tey nelawuñu, dem soirée ñëw, suñu bët yaa ngi nii, parce que dañoo laaj ki nga xam ne dañ koo bëgg, ki nga xam ne suñu xol bi lañ ko def, mu ñuy bégal nag, nekk suñu artiste, ñu bëgg ko lool. Kon tey buñ ko woowee, ñun ñëppay def suñu délégation waa dooleel Thiat, ñëw dooleel ko ba mu xam ne am na ñu ne ci ginnaawam.
Tey nan nga dundee yëf yi? Nan ngeen ko dundee bi ngeen ko
Lu ñu metti, am lu ñu metti, nelawuñu, ñoo ngi nii depuis boobu ba léegi nag, lekkuñu, naanuñu, nelawuñu, ndax xam nga bëgg dafa fort, te ki nga bëgg tamit ñu xëy un jour rek indi ko plainte, doo am lu la neex. Waa soirée lañ jóge nii, suñu bët yaa ngi nii, nelawuñu ba bët set, noonu lañ continuer ñëw fii nag. Mbooloo mi fi ñëw nag bari nañu lool, ñii ngi nii, am nañu ñëwagul, am nañu ne ca buntu ba, ñëpp rek ndax Thiat Seck, parce que dañ koo bëgg.
En tant que artiste, Thiat Seck mu war a signer label, signer ci 4 ans, est-ce que loolu yoon la?
C'est pas du tout, du yoon.
War na signé 4 ans.
Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon. Rëccu nañ sax, waruñu woon sax signé. Ci label lañ waroon signé, mais signé wuñ ci label quoi. Benn promoteur lañ topp, pas producteur quoi. Juum, mais waaw, dal nañu benn yoon, duñu dalaat quoi. Dañ ciy tirer leçon pour ëllëg.
Plainte bi ngeen ko yëgee, nan la leen def?
Choqué ma. Da li dal ñëpp moo ma dal. Jaaxal ñu ñun ñëpp, parce que mënoon na ñàkk. Mënoon na ñàkk, parce que moom boo xoolee ci biir contrat bi, am na yu bëri yoo xam ne daf ñu ko waroon defar, def nañu ko ci début contrat yi ñu wax, gis ñu ko.
Comme lan?
Mais parce que boo jëlee nit ki ne carrément kat, bon, dans ay waxtu, ay weer, dinaa la defal, dinaa la gën a single, gën la cassette, yóbbu la nangam, defal la nangam, mais boobu ba léegi am nañ at ak 10 mois defe naa, ba léegi nii, ba léegi nii. Ah, mais yow yaa njëkk yow weddi wala yaa njëkk respecté ñàkk contrat, wala yow lu ci ëpp lépp defoo ci dara. Mais tey bu defee am na loo xam ne am nga loo lu la métti ci biir tey ba indi ko fii, dama naan est-ce que maam Cheikh falaat na la ci ginnaaw avant lii tey?
Xanaa ñun ñëpp rek na xale yi dal rek. Bu yóbbu dee yóbbu nañ ma yóbbu, waaye na xale yi dal rek. Yaa ngi dégg, man loolu laay wax xale yi. Waaw, bu def des it naa des.
Ngeen def seen i t-shirt.
Def doole Thiat Seck, bu kenn laal Thiat Seck. Xale yaa ngi nii.
Est-ce que wala yoon la woon tey en tant que artiste bu toll ni Thiat di signé 4 ans?
Waaw, loolu xam nga ci biir ci liggéey bi, Fatou, nit ki ci lépp lu muy liggéey ci lay def mu réussite, waaye tamit ci ngay def juum. Loolu dañ koy nangu.
Nangu ngeen da ngeen juum.
Waaw, parce que ku toll ni Thiat waru sax signé label pour man, parce que toll na turam boo xam ne fi ñuy dégg ñi foofu lañ leen di dégg. Li ñuy dégg Thiat Seck toll na foo xam ne artiste bu mag la, kenn dootu ko lam-lamee. Def na tournée internationale boobu, kenn label ñëwul, kenn ñëwul. Léegi ku toll ni Thiat bu demee gis benn Mame Cheikh label, gis ak moom waxtaan.
Promoteur.
Promoteur, mais am na loo xëy na loo ko wax ba mu corrompre ko, ba ñu waxtaan, ba ñu juboo si ñoom ñaar, ñu mu doy kii, kii doy ko, ba ñu juboo. Tamit dañoo gisoon ne bu ñu defee tamit am na leen loo xam ne war nañu mën a gën a après loolu. Waaye man fii ñu ñëw fii tey, Fatou, bu ma nee kontaan naa, kontaanu ma de. Dama mere maam Cheikh, dama ko mere. Man wele dama ko mere trop, parce que moom xam na ma xam dañ ko mere fii. Waruñu foon ñëw, waruñu foon ñëw, war nañ mën a toog waxtaan. Àdduna showbiz ku ne sa, mais waykat bi ak manager bi sax dañu am problème, mais waykat bi ak public bi dañu am problème, waykat ak leneen dañu am problème. Mais pour la mënuñu toog waxtaan, lu tax? Mais fii kenn du fi indi gor. Non, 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 jommul kenn, mais fii kenn du fi indi gor. Mais parce que dama gisul lu tax ñu war a mën a toog waxtaan. Dañoo war a mën a toog waxtaan.
Déggoo li ma la wax de, nekkalu fi kenn, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Boo yaakaaree ne da nga am doole, Yàllaa la ëpp doole. Barke Serigne Touba.
Gisoo arrangement am ñoom ñaar ñi liggéey?
Du arrangement, day jeex.
Bëgguñu arrangement. Arrangement bëgguñu ko. Arrête.
Suñu artiste ci boppam bëgguñu ci arrangement, ndax boobaak léegi dañ ñoo tëj, nañ ñu tekki nag ñu ne ci leneen.
Léegi daal xam nga problème bi lan la? Na autorité yi jóg. Waa Géejawaay nañ jóg. Malick Gakou nga fi, Ahmed Aïdara nga fi. Nag kilifa yu baax yi nekk ci Géejawaay jóg jàppale Thiat, parce que ñoom lu nekk Thiat mu ngi cax. Kon boog ñoom nañ jóg jàppale Thiat. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñun tiitu ñu ragalul. Ki nu yor gaynde la, du tooñ. Sëñ Fall.
Moom lay wax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne Thiat Seck moo ñu andi fii tey. Ñuy sant Yàlla bu baax ci ni mu demee. Fu mu ñu woo nag dañ koy wuyu. Waaw, looloo waral daal suñu teewaay fii. Ñuy woo tamit comme ni ko maam Waalo waxee rek, wax na lépp. Ñu ngi woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ñu ci suñu artiste, ndax moom la ñu am, muy suñu Thiat Seck mi. Ñu di ko tiitaroo ñun waa Géejawaay, di ko bége. Alhamdulilah daal rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ni mu demee.
Leen jaajëfal.
Waaw, li ñu war a wax yëpp ñoom wax nañ ko, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm rek, may suñu kii ndam rek.
Mu dem ci barki Sëñ Fallou, Yàlla baax na.
Sant Yàlla, sant Yàlla rek, alhamdulilah, loolu rek la ñuy wax, sant Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Arrête, merci. Suñu Youssou Ndour, ku ko laal dañuy laal. Ku laal suñu Wally Seck laal ñu, mooy suñu lépp, dañoo dëggal suñu bopp. Mooy suñu yaakaar tey ëllëg. Moo ñuy bégal, moo ñuy bégal. Ku ko laal laal ñu. Ku ko laal baax. Barke